Kon ñu ngi taxawoon ci àllarba ji jàll ci mbaaxu Yàlla kàttanam. Walakum fil qisaasi xayaatu yaa ulil albaabi laallakum tattaqun. War a tàmbalee tey ci coobareel Yàlla kàttanam. Kutiba alaykum ida xadara ahadakum al mawt. Xanaa boo xamee ne jàng nañ ko ba noppi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
صدق الله العظيم. Kon ginnaaw bi ñu jàngee looli ci riwaayatu Xafs, ñu fas yéene laabirante ak yéen ci ni baaxoo di def àllar bu jot ci di tafsir, te di ko sukkandiku ci tafsir Ibnu Kasir li ci gën a bari, wala ñu di ko sukkandiku ci Taysirul Karimil Mannaan, ci di tafsir boo xam ne Abdurrahman Ibnu Nasir Saadi moo ko def, di tafsir moo solo.
Borom bi subhaanahu wa taala ci àllarba ji jàll waxoon naa ne baatub kataba ak baatub farada ak baatub wajaba ak baatub lazima ak baatub xatama, yooyu yëpp ay kalimaat mutaraadifaat lañ. Suñ ko waxee daanaka mel maanaa lañ si jublu. Fii nag dañ koo binaal lil majhul, waaye xam nañ ne kenn dong moo sañ a farataal ci kaw nit ñi, muy sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax buñ indiwut faa'il ji itam naan diw sàngam farataal na ci seen kaw, nun xam nan ne ki mën a farataal ci sunu kaw mooy Yàlla. Kutiba, farataal nanu, alaykum, ci seen kaw, maanaa waral nañ ci seen kaw yéen jullit ñi. Ida xadara, bu teewalee, almawtu jooje mooy faa'il ji, su fekkee ne faatu dafa teewal ahadakum, kenn ci yéen, kenn ci nun nu faatu, nan la faatu di teewale kenn ci ñun? Waaw, mën naa nekk, ndax faatu moom am nay asbaab. Benn nga wéra di wéra di koo xam ne yow sa jëm bopp amootoo yaakaar ci sa bopp, wala maanaa xeeti yi nga xam ne ay mahalik la teew na, walan bopp ba toj na ba nga xam ne gis na ne jàppatul ne dana gane àddina, waaye xel maa ngeeg moom, ndax li ñuy wax boroom xel a ko mën a def. Boroom bi nee na su ngeen gisee asbaab yi nga xam ne day wane ne yéen a ngi waaj a faatu, lu mel ne wéradi, farataal naa ci yéen, farataal naa ci yéen su ak faatu teewalee kenn ci yéen, in taraka, ndegam bàyyi na, xayran, alal ju bari lool, xayran, alal ju bari lool. Dana ñëwaat baat boobu, dañ koy tafsir ajmalan, dellu si waat ci tafsilan insha Allah. Su boobaa lanu farataal ci ñoom, lu ñu farataal ci yéen, xanaa alwasiyatu, alwasiyatu ndénkaan. Ndénkaan loolu ci fan lay jëm ak ci ñu muy jëm? Mu ne lil walidayni, xanaa ñaari waajur, ak ñen wal aqrabina, ak ñi leen gën a jege. Ndénkaan loolu ci nuñ koy teg, sunu bànneex wala sunu bëgg-bëgg wala sunu yërëm? Mu ne bil maaruuf, na ngeen ko teg ci maaruuf, maanaa ngeen bàyyiwaale xel yéen ñiy dénkaane ba du ngeen ëppal di joxe lu bëree bëree bëri ba seen ñi leen war a doon duñ ca am. Waaye itam bu leen xool ña gën a sori di leen jox, bàyyi ñi leen gën a jege. Na nga leen toftale ci niñ gën a jegente ak niñ gën a amante aajo. Moo tax mu indi al aqrabin, maanaam afalu tafdil la, al aqrabin. Loolu nag xaqan dafa nekk àq, mbir mu muy xaq ci ñan? Alal muttaqiina, ci ña ragal Yàlla. Moo tax ñenn ci ulama yi di wax ne dallat hadihi al ayatu ala wujubi dhalik li anna alxaqa huwa thabit faqad jaalahu Allahu min mujibati taqwa. Tegtaloo nañ ci aaya bi ci ne ndénkaan li Yàlla di wax fii daa war, ndax alxaq toujours mooy loo xam ne dafa sax, Yàlla itam daf koo boole ci yi waral ak ragal Yàlla. Te xanaa buñ ne xaqan alal muttaqin, kenn du wax ne man bokkuma ci muttaqin. Waaye buñ ñëwee ci li nga xam ne moom la jumhurul mufassirina wax, mooy dañoo gis ne aaya bi dañ koo nasaxal, aaya bi dañ koo nasaxal, liñ doon tegtale dañ koo nasaxal. Ban aaya moo ko nasax? Mooy xanaa aaya bi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala di wax naan yusikum allahu fi awlaadikum lizakari mislu azil unsayayni, ba mu jeex. Am na itam ñoo xam ne dañoo gis ne aaya bi ba léegi kenn nasaxalu ko, muxkam la, muxkama la ci ñaari wayjur ak say jege ñaar yi nga xam ne ñoom duñu doon, maanaam ñi nga xam ne dañ laa féete ak wayjur te duñu doon ngir dafa am ku leen yiir wala dañoo am benn wasf bu leen tee doon. Wax nañ ne aaya bi ci ñooñu la yem. Ki bëgg a taxsiis loolu itam wax dëgg amul benn dalil. Kon li gën a rafet rek mooy ñu wax ne wasiya bii daal ñaari wayjur yi dëgg la lañ ko dénkoon, al aqrabi ak aqrabiini, waaye dañ ko ijmaaloon. Borom bi subhanahu wa taala dafa mel ni kii dafa dogalal ñaari wayjur yi nga xam ne dañoo war a doon ak Ñeneen ñu bokkut ak ñoom ñaar ñooñu ci say jege ñaare yi nga xam ne dañ laa war a doon. Maaruf boobu ñu wax léegi ci ayatul mawaris, ginnaaw boo xam ne fii maanaa daf ko ijmaal fii, kon fële la ko leeral. Ndax bu ñu xoolee alwalidayn, ñooñ dañoo am cër bu ñu war a am ci miraas boo xam ne borom bee leen ko farataal. Gis nañ muy wax ne wali abawayhi li kulli waxidin minhum sudusu mimma tarak in kaana lahu walad, fa in lam yakun lahu walad wa warisahu abawaahu fa li ummihi sulus. Bu fekkee ne néew bi dafa faatu bàyyi fi ñaari wajur muy ndey ak baay, kon kenn ku ci ne ci ñoom war naa am ab sudus bu fekkee ne néew bi amul doom. Waaye fa in kaana lahu walad, bu néew bi amee doom, kon nañ jox ndey ji sulus, fa li ummihi sulus. Ba bu fekkee ne dafa am ay mbokk itam, dafa am ay mbokk lu ko tàmbalee ñaar jëm kaw, kazalika ndey itam boobaa day tuxoo ci sulus boobu jëm ci sudus. Moo dafa in kaana lahu ixwatun fa li ummihi sudus. Kon fii bu ñu waxee ne ñoom ñaari wajur yi muy baay ak yaay, kenn ku ne am nga cër boo war a am, ba wëlbatiku naan fii ku ci dem bay waaj a faatu na nga dénk, loolu moo indi iskaal bi. Moo tax lii dëgg la, waajib la woon. Wax bu ñu xoolee ñaari wax yi ba ca gën a wér, ñaari wax da ci am, waaye ba ca gën a wér mooy njëkk aaya bii ma la tudd muy yusikum allahu fi awlaadikum, njëkk muy wàcc, maanaam lii dafa nekkoon waajib. Bi nga xamee ne aaya boobu wàcc na mooy yusikum allah, ñu daal di nasxu bii. Kon aaya bi mi ngi bokk ci yi nga xam ne dañ leen a nasxu ci alquran. Adadu ma nusixa fi lqurani 20 ayatan bila buhtaani, 20 aaya ngi ci alquran yoo xam ne si dañoo nasxu seen atte, maanaa bii benn la ci. Bari na lool nag, waaye bii benn la ci. Benn ñu nasxu bàyyi fa, ñu nasxu xukmu bi bàyyi fa rasmu bi, comme niñ def fii, nga ne xukmu bi rek lañ yëkkati, waaye maanaam atte bi lañ yëkkati, waaye rasmu baa ngi fi, ñu di ko jàng ngir di fàttaliku ne loolu amoon na, mosoon naa am. Niki noonu yëg nañ ne li ñu xamal ne aaya bi nasxu nañ ko mooy borom bi léegi kenn ku ne ci ñaari wajur, ni ma ko waxee léegi, wutal na la loo war a doon, muy cër boo xam ne ci Yàlla la bàyyi ko, mu ne nañ ma joxal nangam ak nangam ak nangam, nañ ma leen joxal nangam. Su ko defee yow mi nga xam ne yaay donn doo am benn xat-xat ci ne man kat damay jël alali jàmbur wala diw sàngam dama doon waaja man nu ba muy waaja faat na nañ ma joxal nangam, mel ne damaa féete kaw. Waaye loolu lépp yow du la ci fekk léegi, ndax suñu borom ma ne nañ jox kenn ku ne nangam ak nangam. Moo tax ñëw na ci xadis boo xam ne mi ngi ñëw ci sunan yi, jóge ci Amru bnu Xaarija, mu ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaxtub wa huwa yaqul inna Allaha qad a'ta kulla di xaqin xaqa fala wasiyata li waaris. Dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy xutba benn bis naan Yàlla képp ku am àq jox na la sa àq, kon nag koo xam ne dangaa nekk waaris kenn waru laa dénk naan nañ ma ko joxal nangam ak nañ ma ko joxal nangam. Kooku dégg nañ ci ne xadis boobu ba tey dimbale na aaya bee ngir ñu mën a nasxu lii nga xam ne fii mooy farataal ci nit ki moo dénk ay waajuram ak ay jegeñaaleem. Ibnu Abbas mas nay jàng ba agsi ci aaya bi daat ne in taraka xayra alwasiyatu lil walidayni wal aqrabin, daan ne nusixat hadihi al aaya, daan ne aaya bi day nasxu nañ ko. Loolu Saïd ibn Mansour jële na ko ci ku ñu wax Hashim, mu jële ko ci Yunus. Xaakim itam nettali na ko ci téere bi wax Mustadrak, mu nekk xadis boo xam ne saxiix la ala shart Buxaari wa Muslim. Kon beneen aaya itam day wane ne kenn ku ne yaa ngi sëb cër boo war a am. Lirrijaali nasibun mimma taraka alwalidaani wal aqrabun wa linnisaai nasibun mimma taraka alwalidaani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafruda. Góor ñi am nañu ab cër ci li seen ñaari waajur bàyyi wala seeni jege ñaare. Jigéen ñi am nañu ab cër ci li seen ñaari waajur bàyyi wala seeni jege ñaare. Moo xam loola daa néew, moo xam daa bari, waaye cër la boo xam ne noonu Yàlla noo ko farataal. Kon aaya bii mansuuxa la. Lan moo ko nasaxal? Ayatul miraas. Waaye Razi ci mufassiruun yi la bokk, rahimahullah, dafa nett li ci tafsiram bi ñuy wax Alkabir, jële ci Abi Muslim, Abu Muslim al Asfahani, ne aaya bi kenn saxalu ko, waaye dañ koo firi ci ayatul mawaaris. Daa mel ne kon yusikumullah daf koo firi waaye na saxalu ko. Daa ne maanaa mi mooy kutiba alaykum ma awsa allahu bihi min tawrisi alwalidina wal aqrabin min qawlihi yusikum allahu fi awlaadikum. Moom loolu la wax. Dane borom bi daa mel ne daa bëgg wax ci aaya bi ne farataal naa ci yéen nit ñi li ma dénkaane, te mooy ngeen war a donnal maanaam baay ak ndey ak jegeñaale yi Ca fa ma ko waxee mooy yusikumullahu fi awlaadikum. Bi mu waxee loolu ba noppi, moom Razi daal ne lii moo nekk waxi ñi gën a bari ci mufassirin yi ak ñi nga xam ne i'tibaar nañ leen ci fuqahaa yi. Daal di wax ne am nañu ne dañ koo nasaxal ci kii doon, ci ku wajuru nar a doon, kooku dañ caa nasaxal moom, waaye nag sax na ci koo xam ne si du doon. Loolu mazhabu Ibnu Abbas la ak Xasan ak Masruq ak Taawus ak Daxaak ak yeneen ci mufassirin yi. Ibnu Kasir nee na lii mu wax nii Saïd ibnu Jubayr loolu wax ak Rabi ibnu Anas, Qataada ak ñeneen. Waaye suñ sukkandikoo ci wax jooju, kon lii du nekk nasax ci ñun suñ istilaax bi ñu yor, ndax ayatul mawaaris dafa yëkkati atteb lenn ci ay afraad yoo xam ne maanaa umum gi nga xam ne moo nekkoon ci ayatul wisaaya bi tegtale woon na ko, loola la yëkkati. Ndax xam nañ ne aqrabin yi buñ ko waxee gën naa yaatu. Aqrabin buñ ko waxee am na ñu cay doon, am na ñu ci du doon. Nga xam ne kon dañoo yëkkati ña cay doon, taayiinal leen ab cër, ña nga xam ne donnu ñu ci ñoom nag ñu bàyyi aaya bi mu jëm ci ñoom. Wax ju sew la, waaye ju nekk wajih la, maanaam kalaam wajih, ndax dane jegeñaale yi dañoo gën a yaatu. Jegeñaale yi am na ca ñuy donn, am na ca ñuy dul donn. Ña cay donn nag ñooña borom bi wutal na leen ab cër ci aayatul mawaaris mu yusikumullah. Ña ca donnul nag ñu bàyyi aaya bi mu nekk am ci ñoom. Dégg nga, loolu itam bu ñu koy wax mooy bu fekkee ne dañoo wax ne ndénkaane loolu ci njëlbeenu lislaam dafa nekkoon luñ sopp ba mujj ñu nasx ko, waaye bu ñu waxee ne ndénkaane daa nekkoon waajiba, te loolu moo gën a feeñ ci siyaaqul aaya bi ne ko Ibnu Kasir waxee, kon su boobaa moom mooy amul sikk sàkk ci ne aaya bi nasxu nañ ko bi ayatul mawaari miraas, comme ni ko mufassiroon yi gën a bari waxee ak mu'tabaroon min fuqaha. Kon dénk sa ñaari wayjur wala sa jegeñaale war gam waroon dañ koo nasxu ci ijmaa ulama yëpp dëppoo nañ ci ne loolu nekkatul waajib, bal sax dañ koo aaye ci xadis bi jiitu woon léegi, te mooy inna Allaha qad aata kulla di xaqin xaqa fala wasiyata li waarisi. Kon ayatul miraas ba tàmbalee yusikum loo atte bu beddeeku la, lu war la itam lu bàyyi ko ci Yàlla ci ñi nga xam ne boroomi cër lañ ak ñi nga xam ne dañuy asabaal. Mu des nag jegeñaale yi nga xam ne ñoom duñ donn, ñooña nag ñu sopp nga dénk leen ca sulus ba istinaafan bi ayatil wasiya, maanaam ñooña nga xam ne duñ doon ñi ay nijaay ak ay bàjjan ak ñooñu nga xam ne ay jegeñaale lañ waaye duñ donn, bu boobaa dañuy sopp ci yow mi waaj a faatu nga dénk ne nañ ma joxal ñooñu nangam ak nangam, te la ngay dénkaane bu mu génn sulus ba ngir mën a wétli koo aaya bi nga xam ne mooy bii nu nekk muy kutiba alaykum ida xadara ahadakum mawt. Ak itam ñëw na ci xadis bu wér, Sahih Buxaari, Sahih Muslim, jële ci Ibnu Omar, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maa xaqu mri'in muslimin lahu shay'un yuusi fihi yabitu laylatayni illa wasiyatuhu maktubatun indah. Qaala Ibnu Omar ma marrat alayya laylatun mundu sami'tu rasula Allahi yaqulu dalik illa wa indi wasiyati. Yonente bi nee na bépp jullit boo xam ne am nga loo war a dénkaane, yellut ci yow ngay fanaan ñaari guddi lu dul ne sa dénkaan loolu bind nga ko ci kayit ba teg ko ci sa ron ganaay masala. Ibnu Omar nee na ba ma déggee loolu benn guddi toppaatu ca lu dul ne bind naa la ma war a dénkaane lépp bàyyi ko ngir moo fi jigéen ñoo xam ni ñu koy doxale. Te loolu lu am solo la, ndax ñàkk koo def day indi yeneen yoo xam ne fi maanaa yu doy waar lay doon. Te xam nañ ne yeneen aayaat ak ay ahadis yoo xam ne day digle ñu war a topp say jege ñaale ak jokk leen ak rafetal jëm ci ñoom dafa bari lool, dafa bari lool. Kon moo tax ñu bàyyi aaya bi mu nekk maanaa di lu ñu sopp ci ñi nga xam ne fii say jege ñaale lañ waaye dañ du doon. In taraka xayran, su bàyyee xayran muy alal, Ibnu Abbas, Mujahid, Ata, Saïd ibnu Jubayr, Abul Aliya ak ñeneen ci mufassiroon yi, in taraka xayran nee na mooy alal, comme ni nga xam ne baatu xayr ñëw na ci alquran lu bëree bëri di tegte la alal. Wa innahu moom doomu aadama nee na mu ne li xubbil xayri la shadid, ku bëgg alal la, dégg nga. Wala yasalunaka maada yunfiquun qul ma anfaqtum min xayr wa lil walidayni wal aqrabin. Ibnu Abbas nee na in taraka xayran mooy su bàyyee alal, su bàyyee alal, kon xayr boobu alal lañ ko tekkee. Am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne al wasiyatu mashrua sawaan qalla al maalu aw kasur kal wiraasa, dénkaane gi dañ koo yoonal, moo xam alal ji nga fi bàyyi yow mi waaj a faatu bari na wala néew na, moog doon na ci rek ñooyam. Am ñu ne déedéet, bala ngaa dénkaane kay mooy nga bàyyi alal ju bari, waaye nag lan mooy alal ju bari? Wuute daa tee am, wuute daa tee am.
Mas nañoo wax Sayyidina Ali radiyallahu anhu ne ko benn waaye ci Quraysh day daa faatu bàyyi 300 diinaar wala 400 diinaar, waaye dénkaane wu dara. Sayyidina Ali ne loolu dara waru ci, nañ ko bàyyee ñi ko war a doon ñu doon ko, ndax Yàlla in taraka xayran la wax te loolu alal ji bariwut. In taraka xayran la wax te loolu bariwut. Ibnu Abbas daana wax ne man lam yatruk 60 dinaaran lam yatruk xayra, ku bàyyiwut lu toll ne maanaa 60 ci ay dinaar bàyyiwoo xayr, bàyyiwoo xayr. Kon loolu moo ne xamal ne in taraka xayran mooy su bàyyee alal ji bëree bëri. Bil maaruf mooy nga def ko ci ak rifq ak ihsaan, def ko ci ak rifq ak ihsaan, ci ndànkal ak rafetal, ci ndànkal ak rafetal. Te itam la ngay dénkaane bul xir, ndax bul lor ñi la war a doon ëllëg. Maaruf boobu dañoo wax ne mooy an yuusiya li aqrabihi wasiyatan la tujxifu bi warasatihi min gayri israfin wala taqtir. Nga dénk ñi la gën a jege ndénkaan loo xam ne du néewal doole ñi la war a doon, nga xam ne doo ca ëppal, doo ca ngott itam. Ndax ñëw na ci Saxiixul Buxaari ak Saxiix Muslim, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Saad ibn Abi Waqaas ba mu nekkee ci wéradik faatu ga, yonente bi dikk seet si ko, mu ne ko yaa rasulallah, inna li maalan wala yarisuni illa ibnatun lii, afa uusi bi sulusay maali? Qaala laa. Saad ibn Abi Waqaas ba mu nekkee ci wéradik faatu gi, daa am bis yonente bi seet si ko ci biir wéradi googu, ni ko yonente bi baaxoon ci saxaaba yi, ku ci wéradi mu dem di la seeti. Bi mu ñëwee tiim ko, mu ne ko man day damaa am alal ju bari lool, te benn jigéen, doom bu jigéen laas bàyyi boo xam ne wóor na ma ne du jeexal alal. Kon ndax danaa mën a jël sama alal ji ma dénkaane ñaari sulus yi, buñ ko xaajee ñetti xaaj ma jël ñaari yi dénkaane ko? Yonente bi ne ko déedéet. Mu ne kon fa bi shatri, xanaa ma xaaj ko ci digg bi dénkaane ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko xanaa kon sulus bi? Yonente bi ne as sulus wa sulusu kasir. Yonente bi daan ne sulus bi sax daa xaw a bëri, daa ne ko baamu ñaari yoon, daan ne ko innaka in tadar wala an tadara warasatuka agniyaa xayrun min an tadaahum aalatan yatakaffafuuna annaas. Nga bàyyi ñi nga xam ne say warasa lañ, ñu war laa donn, nga bàyyi leen ñu woomal, kenn ku ne am loo def ci sa poos, doo taxaw ci buntu kënu kenn di ko tàllal ay loxo. Loolu moo gën nga dénkaane sa alal ji xaaj bépp nga joxe ko, say nga jóge fi say doom di wëreelu, ñu naan moo ne seen bàyyi de ko amoon nangam la, waaye fi mu ne gis nga leen nii, ñu ne bàyyi ma ñu waaj faatu joxe ne alal jëpp. Loolu wax dëgg lislaam diglewul lu demee noonu. Léegi kon loolu leer na nañ. Bu fekkee ne dañoo yëg ne aaya bi nasaxal nañ ko, ñu ne kon aaya ba ko nasaxal mooy yusikumullahu fi awlaadikum. Suñu waxee ne aaya bi kenn nasaxalu ko, ndénkaan li day des nekk lu ñu sopp ci jegeñaale yi nga xam ne ak jegeñaale yi nga xam ne ñoom du ñu doon. Su ko defee ñu sopp ci ñoom nga dénk leen. Rawatina li ñuy gën a dimbale ci loolu mooy ay aayaat, ay ahadis yu bari yoo xam ne dañuy digal ñuy jël suñuy alal di ko jox suñuy jegeñaale. Gis nga, wa aati zal qurba xaqa, wa aati zal qurba xaqa, ñu dimbali ko aaya yooyu ngir wétali kooku ci loolu ñuy wax xaqan ala almuttaqin. Te xam nañ ne aljamu ida amkana xayrun min al ihmal. Suñ mënee boole ñaari wax moo gën ñuy aniyee benn ba. Loolu la ulama yi def. Kon daal ci ñun ku ci sab dig teew wala nga gis mandarga yi wane ne yaa ngi waaj a faatu, wala sax du loolu, waaye ku ci am ak joo war a jox sa mbokkum jullit rek war nga koo dénkaane bàyyi fi ngir mu bañ a indi yenn iskaal. Am na ñu ragal di Yàlla ñoo xam ne boo faatoo rek at nañoo taxaw ne fi mu doon nee na woon nañ ma jox nangam, suba itam boo ko bindul kenn mënu ci dara. Waaw, am na ñoo xam ne seen ñoo Yàlla àgg na foofu yi, wees na ko sax, dégg nga, mu ne woon nañu jox nangam di ko topp nag. Léegi borom bi tekki ne moom mii waaj a faatu ne nañ ma joxal sama alal ji nangam ak nangam, nañ ma ko ci joxal nangam ak wàcc na, kooku wàcc na. Léegi nag waa ji nga xam ne yow lañ woowoon ba nga ñëw ñu wóolu la ne la sama alal ji nañ ma ci joxal nangam nangam, fa man képp koo xam ne baddalahu soppi na lool yi, mooy gayyarahu wa baddalahu, baddala shay bi maanaam farraqahu, farraqahu, baddada li shamla aduwin gaashimi.
Ah, baddada maanaam farraqa, teqale ci baatu luxa bi. Koo xam ne ndénkaan loolu yi danga koo taxyiir baadama ginnaaw boo xamee ne sami'ahu, dégg na ko ci noppam ñu wax ko, ñu naan la bu ma waxaatoo na nga jël li jox ma nangam, nga naan waaw, ñu wax ngay déglu, waaw ngay bind, ñu wax nga bind. Comme faatu nag nga daal di jël kayit yi, xam ne lii arrangé wu la yow, ndax doo ci amana am, ndax li wax ji bëri bëri waxu nang ci am dara, yow nga daal di koy taxyiir. Borom bi ne fa man képp koo xam ne baddalahu, soppi na loolu yi lu ko dénkoon, damir ji mi ngi dellu ci al isa lil mazkurina aw gayrihi, baadama sami'ahu, gannaaw boo xamee ne xam na yoon yi ñu ko war a jaarale, xam na niñ ko war a exécuté, fa innama ismuhu, su boobaa day bakkaaram wala bakkaaram ba ala alladina, ma ngay dal ca kaw ña nga xam ne yubaddilunahu, ñoo ko doon soppi. Waaye moom ñi nga xam ne dénkaane dama noppi yoon nekku ci, mënoo man sa kanam nag man sa ginnaaw, borom bi rek man loolu. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay fil ardi wala fi sama. Borom bi nee na boo xamee ne dangaa wax ne wala dangaa wax diw ne ko de joxal ma nanga, muy diglu naan la ah ba dégg lépp, nga dem mu soppi loola doxale ko nan ko war a doxale, bakkaar ba day ala alladina yubaddilunahu, wa illa fal muusi waqaa ajruhu ala Allah. Ke dénkaane woon moom ab yoolam insha allahu dana ci jot. Bakkaar ba ku muy dal ala al mubaddilil mugayyir, ala al mubaddilil mugayyir, ka nga xam ne moo doon soppi mbir ma ta kooka la bakkaar ba war. Daal ci teg aaya bu am solo wala teg ci faasila bu am solo, muy inna Allaha samiun alimun. Da leen xool fawaasili alquran yi, fu suñu borom di jeexale wax da koy indi ci aaya boo xam ne dëppoog lam doon wax. Inna Allaha sami, Yàllaa ngi dégg de, kaddu yëpp ñu ngi leen di dégg. Wa minhu samaauhu li maqaalati almuusi wa wasiyatihi, bokk na ci kàddoom gi, maanaam bokk na ci déggu Yàlla gu yaatu gi, dem na ba déggaale waa jiy dénkaane li muy wax ak ka muy dénk lañ koy wax, ñu koy dégg. Kon nag ku yëg ne inna Allaha samia war naa contrôler ki koy déglu, war naa contrôler ki koy déglu te di ko gis nag, ndax loolu moo koy dimbale ci mu bañ a jeng ci wasiya boobu yi. Alimun, ku xam la itam bi niyatihi, moom waa ji ñuy dénk lu mu ci yéene fii mu ne, ñi ngi wax ni mu naan ah waaye kenn xamul lu mu yéene fii mu ne, waaye alimun, Yàlla ngi xam bi niyatihi. Alimun bi amali lmuusa ilayhi, fa ida ijtahada almuusi wa alima allahu min niyatihi dalik asaabahu walaw axta. Kon maa ngi delloo bi niyatihi ci waa ji nga xam ne mooy dénkaan, Yàlla xam ne yéeneen, xam ne itam ñim bëgg, maanaam waa ji muy wax ne ko joxal ma nangam ak nangam, maanaam ki muy dénk, borom bi itam xam na li muy do li muy def. Soo xamee ne kii dénkaane góorgóorlu na te Yàlla xam ne yéeneem, dana ko fay donte daa juum sax ci biir dénkaan loolu. Kooku kon suñu borom mi ngi ci wat ndigloo waa ji nga xam ne dañ ko woo ba mu ñëw, ñu ne ko sama doom yi day bàyyi naa leen fi, waaye damaa am loo xam ne dama koo bëgg a fiq ak sama jegeñaale yi, bëgg naa ñu joxal ma nangam ak nangam. Su boobaa borom baa ngi wat ndigloo waa jooju muy tabdiil, ndax Yàlla nga koy xam, mi ngi xam lim nar, na wat ndiku Yàlla subhanahu wa taala. Fa man baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ismuhu ala alladina yubaddilunahu inna Allaha samiun alim. Gis nga Yàlla ku matti wax la, fu ay yëngatu nekk rek mu indi fa baatu samia, fu lu ñu war a dégg nekk fa mu indi fa baatu samia, fu lu ñu war a xam nekk noonu. Xanaa déggu leen Xawlatu bintu Saalaba ba mu ñëwee ci kër Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, naan ko sama borom kër daf maa takk ci sama ndaw, ma dem ba doon mag ba sama biir lax ci moom, mu jekki-jekki fase ma, ah fase wu ma sax, waaye damaa nuróoleeg ku ko araam, muy daa def li ñuy tuddee zihaar, taxaw ci biir kër gi di ko wax noonu. Naka mu wane ginnaaw rek borom bi wàcc aaya suratul mujaadala: qad samia allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wa tashtaki ila rasul wa tashtaki ila Allah. Mbir mi Yàlla la ko doon jàmbat. Yàlla dégg na waxi jigéen ji nga xam ne tur wi tudd ko amul benn njëriñ bi, atte bi rek moo noonu la soxla. Borom bi li muy tudd ay tur ci Alxuraan bariwul dara.
Waxi jigéen ji nga xam ne moo ñëw tujaadilu ko fi zawjiha, di jàmbar mbiram Yàlla ngir bëgg wax wàcc ci moom. Wallahu yasmau taxaawurakuma. Kooku moo mën a dégg. Man Yàlla maa ngi doon dégg seen taxaawur yéen ñaar, yow ak moom moom yi. Lu mu jeexe aaya bi? Inna Allaha samiun basir. Ñu ngi dégg, fail mubaalaga, ñu ngi dégg dégg nu doy waar, ñu ngi gis gisinu doy waar. Moo tax sunu ndey Aysa daan wax ne Yàlla mën a dégg. Giñ naa ko ci Yàlla ne ndaw soosu bi muy wax loolu maa ngi ci biir sama néeg di ko dégg, waaye bi ñu fi jógee bi aaya bi wàcc benn la. Kon Yàllaa ngi dégg de, Yàllaa ngi xam itam liy def. Aaya boobu képp man sama dégginu bopp laay wax, su Yàlla ne woon inna Allaha samiun alimun tëj alquran, jàpp naa ne fi mu ne kenn warut a mooy Yàlla. Ma dégginu bopp nag laa la wax. Inna Allaha samiun alimun bu ko Yàlla waxoon tëj alquran, foog naa ne koo xam ne maanaa xam nga li Yàlla am ci kàttan ak ñi mu dëggoo ci ay waxam, wallahu yaqulu alxaqa wa huwa yahdi sabil. Jàpp naa ne bu doy na ko ragal Yàlla, maanaam moo xam ne ndax fii mu ne daanaka doon na muy lu ñuy xam, mbaa muy lu ñuy dégg, mbaa muy lu ñuy gis, mbaa muy lu ñuy gis. Xam naa xel nit, xelum nit dana ci nekk, mbaa muy lu ñuy gis. Te daa bokk nag ci sifaatul kamal, buñ saxalee Yàlla ab samu xanaa min baabi awlaa ñu saxalal ko basar. Dégg nga, min baabi awlaa. Wa gayru mantuqin huwa al mafhumu minhu al muwafaqatu qul ma'lum. Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ismuhu ala alladina yubaddilunahu inna Allaha samiun alim. Ci fawaasil yooyu ngeen di ko bàyyi xel bu baax bu ngeen di jàng alquran wala bu ñu dee jàng alquran lay wax. Fawaasil yi dañ koy xool toujours muy dëppoo ak li nga xam ne moom la doon wax. Suñu neexee ñu joxaat beneen aaya, ngir xëy na sax dañuy guddal rek, waaye lillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yasha yahabu liman yashaau inaasa. Nguurug asamaan yeeg suuf Yàlla ko moom, mooy bind lu ko neex, mooy seet ku ko neex ci jaam ñi mu may la jigéeni kese, góor du ca rax. Wa yahabu liman yashaau zukur, wala mu xool ku ko neex ci jaam ñi mu may ko góori kese, jigéen du ca rax. Loolu gis nañ ko de, mooy nii lañ ko gis, noonu mu wax noonu lañ gis. Yàlla la mutu mën ngaa xëy fii rek daal di teg benn loxo ne la kii ba mu juddoo ba génn àddina ji góori kese la am, wala nga teg sa loxo ne kii ba mu juddoo ba ni mu génne àddina jigéeni kese la am. Aw yuzawijuhum dhukranan wa inaasa, wala mu lënkaleen leen ay góor ak jigéen. Te loolu itam gis nañ seet na ku ko soob ci jaam ñi, Yàlla bu mu ko def mu def la ngay àqi doom doom. Wa yaj'alu man yashaa'u aqima. Lu tax? Innahu alimun qadir. Innahu alimun ci ki war a am góori kese, innahu alimun ci ki war a am jigéeni kese, innahu alimun ci ki war a am ñaari yëpp, waaye qadirun ku am kattan la ci jox leen ko. Ku am kattan jox leen ko la. Innahu alimun qadir. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne si maanaam ku dellu ci yeneen téere yi nga xam ne ñu tudd asraaru ijaaz alquran ak fekk. Fa man xaafa min muusin janafan aw isman fala isma alayhi fa aslaxa baynahum fala isma alayhi inna Allaha gafurun rahim. Fa man képp koo xam ne, képp koo xam ne man mawsul la, mawsul ci usul daf bokk ci alfaazul umumi. Képp koo xam ne xaafa ragal na min muusin ci aji dénkaane, min muusin ci aji dénkaane, ana lum ragal? Janafan, jawran, maanaam ak jeng la ragal ci moom. Fi mu ne am na ñoo xam ne bu ñuy dénkaane ci lañu war a dénkaane dañ koy jeng. Yow nag teewe nga ko te ragal nga ne moom mii dana jeng ci dénkaanam lii. Fa man xaafa ku ragal min muusin ci aji dénkaane janafan, bakka ak jeng boobu, janaf mooy ak jeng. Xanaa jàng nañ de fa man turra fi maxmasatin gayra mutajanifin li ism. Fa man xaafa min muusin janafan aw isma, aw isman wala bakkaar. Loolu mooy lan? Mboolem xeeti njuumte yi nga xam ne mën naa am ca kay dénkaane ci mu bëgg a fekk ku du doon mu ne nañ ma ko joxal nangam, Sama bintul ibni bi, xanaa ibnul ibni war a doon, waaye bintul ibni xanaa du doon. Bintul ibni foogu mën a dana doon, waaye nee nañ ko jox nangam. Bi an zaada waarisan bi wasita aw wasila. Benn sax benn mu juum teyu ko, wala sax bi tabihi wa quwwati shafaqatihi min gayri tabassur, wala sax dafa am ñu yërëm. Ndeysaan, gis nga sëtam bu jigéen bi nga xam ne fi doomam bu góor a ko jur, ay néew na doole, borom kër ba faatu na, mu néew doole lool, mu yërëm ko lool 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 lool, ba tax muy wax naan nañ ko joxal nangam ak nangam. Xam kooku maanaam xëy na sax du ak juumteem, waaye ak safaqaam la, yërmandeem la. Wala sax aw isma, moom moo bëgg a tey tey loolu rek dugg ci bàkkaar, kooku xëy na daa ragalul Yàlla, mu fit faat kuy waaj faatu, kuy waaj faatu di toggoo bàkkaar, kooku ragalul Yàlla gaa. Aw mutahammidan aasiman fi dalik, falil wasiyi walxaalatu hadihi an yusliha alqadiya wa yacdila fi alwasiya ala alwajhi alsharci wa yacdila an alladi awsa bihi almayitu ila ma huwa aqrabu alashyaa ilayhi wa ashbahu alumuri bihi jamcan bayna maqsudi almuusi wa tariqi alsharci, wa hada alislah wa tawfiq laysa min altabdil fi shay. Kon su boobaa yow mi nga xam ne fekke nga loolu, lan la la lislaam digal? Mooy qadiya bi nga jéem koo islaax, yéwénal ko, def ko ci ni la ko sharia digale. Ndax nee na la joxal ma sama bintul ibni nangam, nga yow yëg nga ne kooku warta am nangam, kon bu ko jox dara. Xoolal ni ko lislaam diglee nga def noonu yi, ngir maanaa boole diggante li nga xam ne mooy jubluwaayu kuy dénkaane ta xam la ngay def ak li nga xam ne mooy yoon wi sharia jaarlu. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ataf ci loolu pour xam le ne loolu moom ki ko def lim def du tabdil. Ndax lu ko mooy rek nga naan man kat dénkoon naa ko muy wax naa nga xam naa ne jaaduwut, waaye comme que maanaam man la doon dénk rek, la ma Yàlla digal laay def. Mu ne aha, loolu comme que mën na cee dugg naa ko setee. Wa man xaafa min muusin janafan aw isman fa aslaha baynahum fala isma alayhi, kooku amul benn bakkaar. Fala isma alayhi, kooku amul benn bakkaar, wallahu aalam. Fala isma alayhi, kooku amul benn bakkaar. Yéwénalal ñi mu wax ne jox leen nangam te jaar ci ak maanu ci anam gi nga xam ne ak gërëmante dana am ak musaalax. Fala isma alayhi, su boobaa kooku benn bakkaar du ko am. Li ci topp, inna Allaha gafurun rahim. Borom bi gafuur la, mooy ku bari ak njéggal la, faul mubaalaga, mbooleem tarxiis yi nga xam ni da koy def te du ko tey mën na ko koo jéggal. Yàlla na nu jéggal suñu bakkaar yépp bi qudrati wa azamati. Dana baal itam képp ku tuub jëm si ci moom. Bokk na ci jéggal gi nga xam ne jéggale na ko liman gadda min nafsihi wa taraka baada xaqihi li axihi. Koo xam ne dangaa not sa bakkan, am loo xam ne sa àq la woon nga bàyyee ko seen mbokk, ndax kat léeg-léeg nga fekk miraas moo xam ne fii lay gën ci yow rek mooy maanaam nga maanaam sax daanaka boo ci fekkoon sa loxo sax mooy tane. Miraas kat yi ci gën a bëri maanaam day ñëw di miraas rek. Man day fekke naa miraas moo xam ne nit teew na fa, kilifa la tudd itam, ñu miraas bay waaj àggal ba muy waaj jug am ku ne néew bi de bàyyi leen xel ne bàyyi na fi doom. Yeneen ña fa newoon daal ne doom de moom bàyyi da ko yées. Nii lañ ko waxee bil xarfil waaxid. Ma ca dugalee sama kàddu sax xëy na boobu rek xaw nañ ko réel lool maanaam, waaye ka nga xam ne mooy njiit la itam dina xamal ne maanaam dëgg rek am solo mooy fi da deltu ginnaaw ci affaire ba. Lu mu wax gannaaw xëy na dañoo mujj ci daara ji, xëy na xanaa kayit ya dañoo mujj maanaam joxewaat ko ñu miraas. Xoolal loolu yi fii nii, xoolal loolu yi. Ñeneen ñi nga xam ne nag ñoom bu ñuy miraas, ku yàgg dem ci miraas li ma lay wax da nga ko xam. Suñuy miraas koñ bépp am na ci ñoo xam ne fi duñ xëy, kenn du ci xëy, dañuy ñëw dajaloo ci kër gi ñuy miraase. Ay waji nañu ragal Yàlla waji wal yaxsha alladina law taraku min xalfihim durriyatan di'afan xaafu alayhim falyattaqu llaha wal yaqulu qawlan sadida. Inna alladina yakuluna amwala al-yatama zulma innama yakuluna fi butunihim naara wa sayaslawna sa'ira. 200 dërëm, 300 dërëm lekk ko ci benn bis ba noppi lekk sawara ci sa biir, wala sax lekk loo xam ne sawara la la jëmee, loolu dara jëru ko. Nga xam ne danañ togg añ bu baax, fu ñu koy toggee ci seen alal, alal kii nga xam ne si moom la moom waat dañ ci togg pour ñi nga xam ne ñoo ñëw teewee miraas, maanaam man cee bu ñuy dem itam kenn kon danañ yëkkati am lu ñu jox. Yi ma lay wax maanaam Shuhudul iyaan yi lay bokk. Nga xam ne yow mi ñuy miraas loo sax, bis boo xamee ne jéemoo jiital Yàlla, dees na la dugal ci tooxi doon ko wax, dees na leen boole yéen ñëpp ñëpp dugal, ndax suñu borom lu wax dana ko def, wa sayaslawna sa'iira. Ndax ñoom ñu ci gën a bëri miraas dafa laaj ay coona, miraas dafa laaj waxtu, waaye ñu bëri dañuy yàkkam te ñu ko de yoonal rek, te kenn ku ne jël la nga mën a kii rek. Gannaaw miraas moom maanaa yàgg fekk am na ñoo xam ne loolu la ñuy wax, yàgg fekk rek, di yàgg fekk mbir yi, di yàgg fekk ay aay moo ci wat, ay aay moo ci rot. Suñu borom mbirum nit da koo itteel, ay aayaat moo ci rot, ñu sàmmanteeg aay yooyu. Te miraas dañ xam-xam boo xam ne fii maanaa maa koy dénk sama bopp, di ko dénk ñëpp, maanaa xam lu ko baax na lool, ndax fi mu ne gis nga ko ni mu bindoo rek, ñàkk koo xam fi mu ne da yóbbu ak jaambur yi ñuy wéy rek. Loolu am na munaasaba ak li nga xam ne moom lañ doon wax. Inna Allaha gafurun rahim, ku bari itam lu muy yërëm jaamam ñi la, ndax kat yërmaandeem moom Yàlla subhanahu wa taala, danaa ko wax di ko waxati, ak ngëneelam lépp ci la taxaw. Ngëneelam ak yërmandeem lépp loo gis ci kaw suuf ci ngëneelam ak yërmande Yàlla ci la taxawee. Bu dul ko nag ngëneelul Yàlla ak yërmandeem, kuy fenn ci kaw suuf du fi am. Walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allaha yuzakki man yasha. Bu dul ko nag ngëneelul Yàlla ak yërmandeem, ñu bëri ci ñun danañu topp seytaane xanaa lu néew. Walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tumu shaytaana illa qalila. Bu dul ko nag yërmande Yàlla ak ngëneelam ci kaw yonente bi, kon sax ab kuréel ci biir nit ñi réeral ko. Walawla fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hamma taifatu minhum an yudilluuk. Yàlla naroon a réeral, waaye ci fadlullah wa rahmatihi. Te fadlu boobu nag ku ko soxla da nga koy fekk bi yadillah. Qul inna al fadla bi yadillah, ñu ngi koy jox man yasha, yuti man yasha, Yàlla na Yàlla boole. Wallahu dul fadlil azim. Kon inna Allaha gafurur rahim. Ya ayuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne kon noppi nañ ci loolu, duggaat ci beneen atte boo xam ne dañuy gàttal rek ndax waxtu wi. Borom bi subhanahu wa taala dafay waxanteeg muminuun yi. Wax naa la ne Yàlla suy wax muminuun yi lay waxal, te muminuun yi leeral nañ ko ba tàyyi ñooy ñan, duñ ci jàllaat. Muminuun yi ñooy ñan? Yàlla ñi gëm Yàlla lay wax. Kon ñi gëmul Yàlla waxut ak ñoom. Benn ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla te seen gëm Yàlla gi itam maanaa daanaka mujarradul islam la rek, ñooñu itam waxuñu ñoom. Qaalat al a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Ya ayyuha alladina amanu kutiba, wax naa la jàlla du jar ñu ci jàll si waat ginnaaw. Wal fardu wal waajibu maktubin wa ma ila axiri yi, baat ay baat la yoo xam ne kalimaat mutaradifaat la. Kataba, farada, xatama, lazima wala alzama wala awjaba wala kataba wala ila axiri yi, maanaam baat yi yëpp daal buñ ko waxee ñoo bokk mel maanaam. Borom bi subhanahu wa taala nee na kutiba farataaleef na asiyaamu koor aleykum ci seen kaw. Kon koor ndekete Yàlla moo ko farataal ci sunu kaw. Lan mooy asawmu lugatan? Huwa al imsaaku mutlaqan. Soo téye sa bopp ci lu mën a doon rek, loolu sawmu lañ koy tudde ci luga. Moo xam da ngaa waxut lu mel ne inni nadartu lirrahmani sawman, lu ca topp falan ukallima al yawma insiya. Maanaa téye sa bopp rek ci wax sax sawmu lañ koy tudde. Dégg nga, buñ ko waxee ci sharia nag mooy al imsaaku an, am na ñu koy taarif bi ñu war a wax al imsaaku an altaami walsharabi walwiqaa bi niyatin xaalisatin lillahi azza wa jal lima fihi min zakati nufuusi wa taharatiha wa tanqiyatiha min al axlaaqi arradia wal axlaaqi arradila. Maanaa téye sa bopp ci aw ñam, téye sa bopp ci naan, téye sa bopp ci jaxasoo sa soxna, ànd ak yéene ju sell joo xam ne danga koy defal Yàlla. Nee na ñu di ci teg min tuluuci alfajri ila gurubi shams, nee na ñu di ci teg loolu. Waaye taarif bi nga xam ne moo gën a nekk jaami, nekk maani, ndax taarif bi nga xam ne day wax ne al imsaaku an taami wa sharaabi wal jimaa, kooku dafa dugal xissiyaat yi, bàyyi maanawiyaat yi. Moo tax ki ko taarif ne al imsaaku an jamii al muftiraat, al jooju nga xam ne dafay dugalaale xissiyaat yi. Xissiyaat yi mooy lan? Jëw, ak kalaam boo xam ne fi maanaa rafas la. Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis bu wér, koo xam ne fi maanaa koor gi bàyyiloo ko yenn ci yooyu, fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Kon buñ ne an jamii al muftiraat day dugalaale xissiyaat yi, muy naan ak ñam ak jaxasoo ak itam yi nga xam ne maanaa Ay xisiyaat la, duñ ay maa ngi jóg, ay maanawiyaat la, duñ ay xisiyaat, yooyu yëpp mën a dugaale maanaam. Koor nag borom bi subhanahu wa taala daf koo def mu nekk jumtukaay boo xam ne day sellal bakkan, di ko laabal ci jikko yi nga xam ne yu bon la. Borom bi ne farataal nañ ci yéen koor kama kutiba, niñ ko farataale woon, ala alladina, ca kaw ña nga xam ne min qablikum, ñoo leen jiitu woon, laallakum tattaquun, ndax ngeen ragal Yàlla. Laalla ak asa jaar nañ ci jaarate ci mufassiruun yi wax nañ ne laalla fi alqur'ani ta'kiid, laalla ju nekk ci alquran di wax ndax lee nangam, mel ne ku mbir yi leerut, déedéet, dafa jaar jariyan ala luga al arabia, noonu la arab yi waxee rek, waaye tegtalewul ne maanaam mbir mi comme ni nga naan laalla zaydan qaadimun, mel ne daf laa réerut, kooku moom da koo leerut, waaye kii na laallakum tattaqun mooy da ngeen ragal Yàlla rek lay teg. Laallakum tattaqun mooy da ngeen ragal Yàlla. Kon su boobaa léegi sawarloo noonu moom Yàlla, ndax nee nanu farat nii ma ko farataale ci yéen noonu laa ko farataale woon te ñeneen jiitu, kon yéen da ngeen ci am uswa, muy seen royteef la ñuy doon ñoom. Kon nag dëgg-dëgg na ngeen góorgóorlu ci ñooña, bañ leen a ëpp jom ci jooxe farata jooju mu gën a mat sax bu leen neexee na ko ñu jiitu woon ña doon defe, ndax loolu borom bi daf koo def kenn ku ne am na lu wàcc ci sa kaw ngir nattu la ba xam lim la jox nooy jëflanteeg moom. Lu mel noonu la naan li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walaw shaa allahu la ja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima ataakum fastabiqul xayrat. Koor dafay sellal yaram, day xatal masaaliku cheytaan. Cheytaane day daw ci yaramu doomu aadama ni ci deretam di dawee, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, waaye dafay xatal bunt yi muy jaare ci doomu aadama. Koor day xatal bunt yooyu. Moo tax mu ñëw ci saxiixul Buxaari, saxiix Muslim, xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp la ko wax, waaye rawatina waxambaane yi nag. Mu ne yaa maachara shabab man istataa minkum albaata falyatazawwaj wa man lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wijaa. Yéen waxambaane yi laay waxal, xitaab bi yéen a ko moom. Koo xam ne ci yéen am na kattanu mën a yor soxna ba alqudra, kooku na denc soxna. Ku ci am loolu day sëkk ci mën a denc soxna ba denc soxna. Ku ci am loo xam ne mën nga caa yor ndaw sa, kiswaak nafaqaak ay lawazimam, wal yatazawwaj, na dem denc. Jamono ji sax raw. Wa man lam yastati, koo xam ne mënut loolu, solution xam ne de. Ñi de am ñu bëri dañoo dee solution amul na fii mu ne. Bu ñu wa man lam yastati, solution am na. Am na ñoo xam jàpp nañu solution amul, solution am na ci sariya. Mooy lan? Fa alayhi bi saw, dama ko dénk na woor, woor moo gën a wóor ci moom. Woor googu fa innahu lahu wijaa. Xam nga wijaa, xar moo xam ne maanaam dañ koo tàppaange ba nga xam ne amatul soxla ci góor. Xar mu jigéen mi ñu tàpp, xar mu góor mi ñu tàpp bi nga xam ne amatul soxla ci sëy mu jigéen. Koor googu fa innahu lahu wijaa, ndax day damm bànneex bi, damm bànneex bi nga xam ne moom la doon yëg, xarisa bi nga xam ne moom la Yàlla bindaale ci moom daf koy ñeewal doole. Waaye yow dencoo wóoroo, loolu wóorut, dégg nga, loolu wóorut, loolu wóorut, dégg nga. Borom bi itam lépp lu mu farataal moom Yàlla xakim la, xakim moom Yàlla lu mu def rek xakim la, lu mu def rek dafa am lu ko waral. Xam ngeen ni ci koor xam lan mooy taqwa? Taqwa du lenn lu dul bàyyi li la Yàlla tere lépp, lim la digal nga def ca sa kem kàttan, fa taqullaa masatatum. Li la Yàlla digal nga def ca sa kem kàttan, ndax mboolem li Yàlla digle kenn mënta taxawee lépp, waaye bu doo ba ñëpp mënoon taxee lépp kon ñu wax fa taqullaa masataatum, seen kem kàttan. Aaya boobu sax moo nasxu aaya yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaa xaqa tuqaatihi, léegi xamuñu ko woon ci ala qawli ba'd mufassirin. Kon koor mo maanaam bàyyi mu Yàlla yëpp tout, bàyyi kat da fi mu ne laa yukallif, bàyyi benn coono nekk. Lii ma yor boo ne ma woon bàyyi fi mu ne mooy benn coono nekk, maanaam jëf moo am coono, waaye bàyyi gi dara benn coono nekk maanaam. Te lu ne mën nañ koo bàyyi nag, mooy Yàlla yëpp mën nañ leen a bàyyi, bakkan dong fi nekk. Xanaa gi xabtalu ba ne maanaam sàngara dama ci àgg foo xam ne fii maanaam mënu ma koo ñàkk naan, ba xiir xiiri ba ak ci kaas bi nga ne ko tootee gi de, def nañ ko ci léegi sa ginnaaw.
Naana mën na ko bàyyi. Ki nga xam ne góorgóorlu na ba ndeysaan wala yaasu billahi taala digganteem ak jigéen ja sibra jaaru fa ma ngay waaji mooy Yàlla, ñu ne ko ah maladie boobu ñuy wax faqdul manaa muy AIDS irtidaar la yor de, day bàyyi wala day bàyyi, moo ko gën a mën a bàyyi. Mboolem Yàlla ay nañ ko bàyyi, bakkan rek muy amaara bi suu, amaara faala da lay dugal ci suu. Kon bakkan ma mën naa maanaam mboolem lu ay doomu aadama rek mën na ko bàyyi. Xëy na nag ay bàyyi mbir yëpp loolu jafe na lool. Loolu moom maanaam jafe na loolu wax dëgg Yàlla, ma Yàlla jéggale rek. Ci woor day bàyyi li Yàlla araamalaan ci moom, ndax Yàlla lu mu araamal ci koor gi lekk ak naan ak booloo. Te yow koor gi bu ñëwee da ngay daal di bàyyi lekk, bu séenee bàyyi lekk, séenee jigéen jàng ca waaño waaye man lam koy tim tim kenn nekk fa, bàyyi na loola ngir Yàlla. Naan gaa ngi nii dugg nga ci biir néeg boo xam ne fii frigidaire baa nga fa, lépp jumtukaay yëpp nga fa, waaye tiim nga ko ubbi bàyyi ngir Yàlla. Jimaa sa soxnaa ngi nii jege jege la di dem ak dikk, maanaam nga bàyyi jimaa ngir Yàlla. Ah loolu da loo cay doon taqwa daal di commencé. Taqwa gi noonu buntu taqwa ubbi nañ la ko ci weer wi, ubbi nañ la buntu taqwa ci weer yi. Xanaa bu jàllee nga mën a ba ki nga xam ne soxnaam si mu yilif mi ngi koy romb mu mën caa sëy ak moom du am benn bakkaar, mu bàyyi ko weeru la mu waaw kooku du mën a bàyyi nag ñeneen ñi. Xanaa ci bàyyi aqrab kay awlaa gën a kooku min baabi awlaa. Aqrab ki la gën a jege nga bàyyi ko nga ne ngir Yàlla, xanaa kay al abad ke gën a sori nga bàyyi ko min baabi awlaa. Ci bàyyi ak naan ak lekk ak ni neex ci bakkan weer wi lépp, kooku itam war naa mën a bàyyi yeneen yi ko suñu borom subhanahu wa taala ay yëpp. Ay lépp nag day aaja ci Yàlla dimbale la ba nga mën a bàyyi lim la aaye, Yàlla Yàlla dimbale. Waaw, day aaja ndimbal, lépp aaja ndimbalul Yàlla aaja. Moo tax benn borom xam wax di wax ne iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu tadfa'u riya wa iyyaka nasta'inu tadfa'u al-kibriya. Iyyaka na'budu, yow dong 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 laa jaam, kooku de bu wéree riya moom jóge na. Wa iyyaka nasta'inu bu wéree dëgg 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 kibriya jóge na. Ndax ci naan may ma loxo, may ma loxo, kooku wax dëgg rëy amatul foofu, rëy amatul foofu. Gannaaw yaa ngi dimbali ko, yaa ngi istiaana, yaa ngi sàkku ndimbal, la hawla wala quwwata illa billah al aliyyil azim. Kon ci ndimbalul Yàlla lay nekk. Te yooyu bakkan dala ci woo di la ci jëme, nga bàyyi ko ngir jëm Yàlla, te yaakaar nag ci bàyyi gi ab yoolu ëllëg. Loolu ci taxaw la bokk. Bokk na ci woor day tàggat bakkanam ci muraqabatullahi taala, ni bakkanam bëgg mu bàyyi ko te amoon kàttanu def ko, ngir xam ne Yàlla nga koy muraqaba. Nekk ci néeg lu dagan nekk fa ci loolu noonu lekk, waaye xam nga ne Yàllaa ngi lay gis, nga bàyyi ko ngir Yàlla, loolu daf lay jàngalaale li ñu tudde muraqaba. Ñaareel bi wax naa ko léegi, mooy day xatal yoon yi seytaane di jaar ci yow ba du am doole ci yow. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi mu wér la, nee na asiyaamu junna junna junna, ab pakk la, ka junnati ahadikum yawma alqital, bisub guerre ni nit ki di yore ab junna, ab pakk, ñu koy dóor mu ko cay défendre ba du ak ci yaramam, kadalik koor noonu la mel ci yéen. Te itam ci woor li gën a bëri ay topp Yàlla day bëri, du koor gi jàkk ji li ci gën a bëri day fees. Xam nga tax fees fii am danoo defee ne maanaam Yàlla moom ci koor rek lañ ko aajoo, bu jàllee maanaam soxlaatuñ loolu day moom amul. Borom bi subhanahu wa taala dañ ko aajoo fii kulli lahzatin. Maanaam ci koor topp Yàlla yi day bëri lool, gën a gënoona gën a sànku, gën laa jaar ci yooni ñan li seytaane yi daw. Bu koor gi taxawee, bu daw, bu taxaw itam dana daagu, bu taxaw itam dana daagu. Ba ci musiciens yi sax léeg-léeg nga dégg na ñu naan dañuy bàyyi ba woy ba koor gi jàll, bàyyi woy ba koor gi jàll. Mel na li ñu maanaam li ñuy waaj a bàyyi dafa am gaaya. Kon bu nit ki wooree yoon yi ko seytaane mënoon a jaar dafay néew doole. Ñaareel bi itam ci am xaalis lool te Yàlla ubbil ko buntam, bu mosee li nekk ci mettitu xiif, loolu li muy waral ci moom mooy bu koor gi jàllee ku mu gisati ngay jàmbatu xiif moo xam ne ah xiif kat man jaaroon naa ci, su boobaa dana mën a dimbale ki nga xam ne su ko ñàkk. Loolu itam ci la bokk, te yépp ci xisaalu taqwa la bokk. Gannaaw bi nag borom bi subhaanahu wa taala daan ne def leen dànk ma taayinal leen ko, bu leen jàpp ne day mbir moo xam da ngeen woor diirub jamono rek, déedéet. Xam nga njëlbeenu lislaam daanañu woor, waaye weer wu nekk ñetti fan lañ ci daan woor. Maanaam ci njëlbeenu lislaam daanañu woor ñett, maanaam weer wu nekk ñu ko woor ci ñetti fan. Ginnaaw bi ñu nas ko ci woor shahru ramadan bi lépp.
Nettali nañu itam koor kaana awalan kama kaana alayhi umamu qablana min kulli shahrin salaasatu ayyam. Loolu jël nañ ko ci Muaaz, jëlee ko ci Ibnu Mas'ud ak Ibnu Abbas. Loolu dañu fi ñu di ko yoonal ba ci jamono Sayyidina Nuux alayhi salaatu wasalaam, ba suñu borom nas ko ci aaya bi nga xam ne mooy shahru Ramadan. Kon ayyaaman ay fan la maadudaat yu mën a lim. Ayyaaman ay fan la maadudaatin yuñ mën a lim, ndax da nga naan 30 bis rek, wala nga ne sax 29. Kon ayyaam maadudaat la. Te nit lu muy def lu ne taxam fam yam, nit lu muy def lu ne taxam fam yam moo koy gën a dimbale ci lu muy def taxam fu mu yam. Lu diis ci bakkan tam koy def taxaw fu mu yem, bokkut ak loo xam ne daa def ci bakkan tam xam fu mu yem. Fii nga ne góorgóorlu rek 5 fan rek ci def, loolu la ñuy wax. Su ko defee loolu sax war naa am maanaam mu wàññi dégare ci moom, waaye looy def di rek taxamul kañ la yem, loolu bakkan bi di jékki-jékki rek bàyyi nga ne ko te ngaa jug mu ne waaye dama xam lu fu mu jeexee. Kon ayyaamun ma'dudaat ay fan la yoo xam ne ñu lim la ci yërmande moom Yàlla. Te kat bu ñu toggoon nu woor jamono ji yëpp nañ ko war a woor rek. Ayyaamun ma'dudaat néew na lool ci gaayati suhula. Fa man képp koo xam ne kaana nekk na maridan di aji wéradi minkum ci yéen aw ala safarin wala mu nekk ci ab tukki, bu dogee kon fa aftara googu dañ ko fi taqdir, mooy kon fa iddatun wala fa aftara bu dogee moom waa jooju nga xam ne daa wéradi wala mu nekkoon ci ab tukki Yàlla def mu dog, kon fa iddatun ab lim min ayaamin uxar ci yeneen fan. Uxar jamu uxra, uxra njigéen, uxra jamu axar boobu, uxra axar njigéenulug axar, jigéenulug uxra, noonu la gaañ daan waxee. Dégg nga coono bi moo tax suñu borom subhanahu wa taala yombal ci ki nga xam ne daa nekk ci ab tukki, mu digal leen ne leen bu ngeen nekkee ci tukki wala sax Yàlla def ngeen wéradi, su ngeen mën ngeen a dog, mën ngeen a dog, waaye su ngeen dogee itam fan yu toll ne yi ngeen dog ngeen fay ko ci yeneen bis yu bokkut ak koor googu. Fa iddatu min ayaamin uxar, min ayaamin jooju wane ne na kon kii fay li mu fani Ramadan rek lay fay. Bu Ramadan nekkoon 29, 29 lay fay. Bu nekkoon 30, 30 itam lay fay. Kenn sañul itam fan yi dafa tàng jir daay bàyyi fan ya sedd ma fayee ko, déedéet, loolu ma sañu si ko. Léegi xam nañ ne al maasuuru yurfau bil maysuur, al maasuuru yurfau bil maysuur qaida la boo xam ne ulama yi dañ ko istinbaate fii. Maanaam saa boo xamee ne ak jafeñ mi ngi waaj a am rek des na ko yëkkati moom jafeñ googu bil maysuur, ndax xam nga ne di tukki nekk ci coono yi dugg ko wàcc, loolu coono bi muy jural doomu aadama su boobaa léegi yusru day daal di ñëw, ndax al mashaqatu tajlibu taysir. Coono ci boobu fu mu nekk rek xamal ne coono boobu boo nee diis rek mu xëccal la ak taysir, maanaam yuridu llahu bikum al yusra ci kanam wala wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj. Fa iddatu min ayamin uxar. Wa ala alladina yutiqunahu du moo ci topp. Wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taam, fidyatu taamu miskinin ci riwaayatu Xafs, wala fidyatun taamu masakin. Wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taami masakin. Muaz radiyallahu anhu nee na lii ci njëlbeenu lislaam la nekkoon. Ci njëlbeenu lislaam kum neex nga woor, kum neex nga dog. Boo dogee itam bis boo dog bu ne da nga koy lel miskin. Buxaari nettali na xadis boobu ci Salamatu bnul Akwa, Salamatu bnul Akwa defe naa xamis na ko ci wàllu siira. Nee na wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taami masakin. Daa bi mu ko waxee ba noppi dane kaana man arada an yuftira yufaadi. Bu njëkk ku bëgg a dog bu la neexee nga dog, waaye nag da ngay def li ñuy tax tudde fidya, bis bu set nga jox miskin nangam. Ba aaya bii wàcc ñu laaj nas ko loolu, wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taami miskin. Am ñu ne déedéet, aaya bi ba léegi na meloon dong la mel. Wa ala alladina yutiqunahu mooy wa ala alladina yatajassamunahu, mooy ñi nga xam ne maanaa dañoo toggoo coono bi ci woor donte mënuñu ko, maanaa yatajassamunahu. Wala sax ñu taxaw loolu ba agsi ci loolu. Li nu itteel daal nu xam ne wa ala alladina yutiqunahu fidyatu ta'aami miskin, li gën a bëri ci ulama u tafsir dañoo wax ne dañ ko nasx. Bu njëkk koo xam ne soob na la da nga woor, Su la soobul itam nga dog sa lel miskin. Borom bi subhanahu wa taala loolu maye woon na ko ci njëlbéenu lislaam, ndax booba jullit ñi tàmmaguñ koor, tàmmaguñ ko lool. Yoon suñ borom di jaar ak ñoom tadrijiyan, di dox ak ñoom ndànk-ndànk. Waaye nag teewut mu tànnaloo ki nga xam ne mën naa woor mu woor, ndax moo gën ci moom. Moo tax mu ne wa an tasuumu, ngeen woor day xayrun moo gën lakum ñeel leen. Kooku ci barabu rafaa la nekk, nekk xabar, nekk mubtada maana wa sawmukum xayrun lakum. Ginnaaw bi borom bi subhanahu wa taala def koor muy loo xam ne far dafa war ci képp koo xam ne mu tiiq la. Xam nga bu njëkk mën ngaa nekk mu tiiq, waaye du nekk ci yow waajib nga woor. Su la neexee woor, bu la neexee itam nga dog taleel, comme ni ma ko waxee léegi. Waaye mujj gi mu daa di koy def muy loo xam ne léegi comme que nit ñi tàmm nañ ko, mu farataal ko ci képp koo xam ne mu tiiq la. Koo xam ne nag nekkoo mu tiiq, man ngaa dog, waaye mën nga ko fay ci yeneen bis. Loolu dañu ko wax. Am ñu itam ne wa ala alladina yutiquuna, muy wa ala alladina yatajassamuuna, muy yatakallafuuna, nga xam ne maanaa buñ dee woor day metti ci ñoom, metti goo xam ne mënuñu koo supporter. Kon mel ne mag mi mag màggat moo xam ne amul benn jamono faraax boo xam ne wala benn espace wala mën na caa woor, kooku wax nañ ne ci aay bi itam mën naa dellu ci moom. Te loolu fawqa boroom Taysiir nee na huwa saxiix, mooy maanaam ki nga xam ne dafa dem ba kàttanam jeex tàkk, muy mag moo xam ne mu magee magee la, kooku mën na bis bu set maanaa mu lel miskin, bis bu set mu lel miskin. Fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun la. Def naa loolu dama ko bàyyi. Fa man tatawaa xayran, koo xam ne coobarewu na, maanaam lel na miskin, fa huwa loolu xayrun lahu, moo gën ci moom. Fa man tatawaa xayran mooy koo xam ne lel na miskin, fa huwa xayrun lahu, loolu moo gën ci moom. Waaye nag wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. Boroom xam-xam yu mag yoo xam ne moom lañu tànn, ku mel ne Buxaari nee na dafa wax ne wa amma cheikhul kabiru ida lam yutiq alsiyam faqad at'ama. Amma cheikhul kabir ida lam yutiq alsiyam, na def loolu. Wax ji dafa daanu foofu. Ki nga xam ne mag la lool te mënta woor, kon mën naa itaam. Daane Anas Ibnu Malik day ba mu doonee mag lele na lu mat am at wala ñaari at, nga xam ne bisu set miskin daana ko lel mburu ak laxmu, xanaa daraan dog. Loolu wax nañ ne mooy li nga xam ne moo gën a wóor maanaam. Léegi nag mu des liñ ci yéegal, borom xam di ko ci yéegal, mooy alxaamil wal murdi, ci ëmb ak kiy nàmpal. Suñu demee ba ragal ñoom ñaar ci ne bu ñu wooree mën nañoo faatu wala seen ñaari doom mën nañoo loru, xilaaf bu metti am na ci diggante ulama. Am nañu ne danañu dog ñoom ñaar, waaye dañuy am fidya gannaaw buñ fayee. Am ñu ne yaf diyaari faqat wala qada, nañu jot képp te bu ñu fay. Am ñu ne dañuy qada képp waaye bu ñu fidya. Am ñu ne yuftiraani wala fidya wala qada, nañu dog ñoom ñaar, fidya waru leen, qada waru leen. Masala boobu masala fiqhiya la boo xam ne amut ak man naa man dañuy gën a yàggal, waaye masala fiqhiya la. Buñ delloo ci téere fiqhi da gis fekk yu bëree bëri ci fii, buñ fi jàlloon ci téere fiq, ci am na ci masala yu bëri yu aji fiq, waaye yooyu da du yitteel ki nga xam ne day jéem a leeral tafsir. Shahru ramadan, shahru ramadana, weeru ramadan, alladi wii nga xam ne unzila alquranu fii, alquran dañ koo wàcce ci biir ramadan boobu, ci biir weer woowu yi. Hudan mbir moom yi ak njub linnaas ñeel nit ñëpp moom alquran, ak njub la ñeel nit ñëpp moom alquran. Wa bayinaat di ay tegtal ak firnde yu leer, képp koo xam ne dégg na ko te settantal ko. Nga xam ne ku ko settantal dëgg-dëgg moom alquran ji te bàyyiwu xel, dana la dugal ci li ñuy wax ak njub gu dàqonteeg wu réer, ak rusdu goo xam ne day dàqonteeg li ñuy tudde alxëy. Dana la teqaleel itam diggante dëgg ak fen, ak lu dagan ak lu araam. Shahru ramadan borom bi daf ko tànn ci biir weer yi. Tànn gi mu ko tànn ci biir weer yi mooy def gi mu ko def muy ndabul alquranul karim, ci lañ ko wàcc. Ñëw na ci xadis itam ne mooy weer wi nga xam ne téere yi suñ borom yi daan wàcc yëpp ci anbiyaaw yi ci weer woowu la daan wàcc. Imam Ahmad rahimahullah, Ahmad ibn Hanbal, nett na ci sanad boo xam ne ci jaar, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na unzilat suxufu Ibrahima fi awwali laylatin min ramadan.
Téere yi Yàlla wàcce woon ci Ibrahima ci njëlbeenu guddi Ramadan ci la ko wàcce woon ci moom. Tawraat ñu ngi ko wàcce woon ci 6 fan yoo xam ne jàlloon na ci Ramadan. Injil 13 fan yu jàlloon ci Ramadan. Alquran ji ñu wàcce ko ci 24 fan yoo xam ne dañoo jàll ci Ramadan. Loolu Ahmad ibn Hanbal nettali na ko. Alquran nag dañ ko wàcce lépp lépp jumlatan waxida. Qad unzila alquranu duna sunya laylatahu ila samai dunya. Qad unzila alquranu duna sunya laylatahu ila samai dunya. Summa ala qalbi nabiyi hajama bihi al aminu anjuman munajjama. Loolu am na benn boroom xam-xam bu ko wax. Kon alquran jëpp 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 lañu wàccee ndoo ba mu agsi ci baytul izza, ci asamaani àdduna ji. Loolu mi ngi nekkoon ci Ramadan, nekk tolloo ak guddik laylatul qadri. Moo tax borom bi naan inna anzalnaahu fi laylatul qadri. Kon loolu maanaam dafa taqyid lale, ndax dafa wax rek ne Ramadan moom la ñu wàcce alquran, loolu dañ ko bàyyi mu nekk mutlaq, ñu tënk ko ci ne inna anzalnaahu fi laylatul qadr, ñu ngi ko wàcc ci guddi googu ñu wax laylatul qadri. Alquran lépp lépp moo wàccandoo ba agsi ci baytul izza. Ginnaaw bi nag muy wàccaat baada dalika mufarraqan bi xasabi alwaqaaya, comme xew-xew yi am ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne day ñëw nekk jawaab ci loolu. Loolu nag suñ borom subhanahu wa taala xikmaam la ci mushrikoon yi, saa bu ñëwee di muxaasama ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbir rek, suñ borom wàcce ab aaya boo xam ne si mooy nekk seen jawaab. Loolu wax na ko ci beneen aaya muy suratul Furqaan, di wax ne wa qaala alladina kafaru lawla unzila alayhi alquran jumla waxida. Ñu weddi Yàlla dañ doon wax ne lu tee ñu wàcce alquran ci yonente bi jumla waxida. Borom mi ne kadalika li nusabbita bihi fuaadak, dañoo bëgg a tasbit, maanaam dëgëral sa xol. Wa rattalnaahu tartila, tekki ne wala yatuunaka bi masalan illa ji'naaka bilxaq wa ahsana tafsira. Hudan linnaas wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Loolu dafay tagg alquran ji nga xam ne hudan la, njub la ci xoli jaam ñi, waaye ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Wa innahu la hudan wa rahmatun lil muminin la Yàlla wax ci beneen barab. Wa innahu la hudan wa rahmatun lil muminin. Alquran ak njub la ak yërmaane, waaye ci ñi nga xam ne muminuun la, ñi gëm Yàlla, maanaam ñi nga xam ne ci bëgg nañ alquran ñu leen ci atte, bëgg nañ itam di waaroo ci alquran. Ndax jàng nañ ci ginnaaw li wane ne alquran doomu aadama mënoo koo xupp bu fekkee ne du koo xam ne day topp alquran. Kooku moom jëfe nga ci sonn sax. Koo xam ne si maanaam nekkul kuy topp alquran, boo da ngay wax ba sonn, waaye maanaam mënoo koo xupp. Alquran daa wax ne innama tundiru man ittabaa dikra wa xashiya rahmana bil ghayb. Kooku nga mën a xupp. Innama daatu xasru la, kii rek nga mën a xupp, mooy koo xam ne alquran lay topp ba noppi ragal boroomam bil ghayb, kooku fa bashiru bi magfiratin wa ajrin karim. Fa dakkir bil qur'ani man yaxaafu waid, wala man yaxaafu waidi. Fa dakkir bil qur'ani man yaxaafu waidi. Wa uxiya ilayya hada alqur'anu li unzirakum bi. Alquran dañ ko wàcce pour ñu inzaar ci doomu aadama yi. Kañ ca inzaar nag, kooko lay mën a nekk ak njub ci moom. Fii borom bi daa wax ne hudan linnaas, ci beneen barab mu ne alif lam mim zalika alkitabu laa rayba fi hudan lil muttaqin. Waaw, loolu lu ñu leen mën a boolee? Shinqiiti ci téere bi ñuy wax Adwaa'ul Bayaan nee na loolu lu mën a nekk la. Bi mu ne hudan linnaas, dafa mel ne koo xam ne daa bëgg wax ne alquran njub la goo xam ne nit ñépp mën nañ cee gindi ko, waaye nag ña ca mën a jariñu dëggantaan moom mooy muttaqoon yi. Ànd ak loolu teewul mu nekk, xam nga mi ngi mel ne garab yi nga xam ne fii ay comprimés yi nga xam ne dañ koo wax ne nangam ak nangam lay faj, waaye ñami faj mooy ñan? Mooy ña ko nangoo jëfandikoo. Mu def kon lil muttaqiina mooy ña ko nangoo jëfandikoo, waaye nag du tee ba léegi nag moom la ko la muy la mu faj, la muy faj moom mu amel ko nit ñëpp nag. Nga xam ne ku ci dellu si rek da ngay daal di gindeeku, maanaam ku dellu si ci alquran rek da ngay daal di mën a gindeeku. Alquran mooy loo xam ne day teqale diggante dëgg ak fen. Lépp loo xam ne ñu ngi koy wax ci sa nopp yi wala ñu di ko tisaare te xamoo lan mooy dëgg-dëggam, bay ba nga ñëw ci alquran rek, soo ñëw mu lay teqantelal la nga xam ne moo ca jaadu ak la ci jaadu. Wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan, wa kulla shay'in fassalnaahu tafsila, bàyyiwul dara. Wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turirtum ilayhi. Kon am na ay masail yoo xam ne aju nañ ci aaya bi. Boroom xam-xam yi am na ci ñu wax ne képp koo xam ne da ngaa nekk muqiim ci njëlbeenu weer wi, nga xam ne bi ñu ne tey jii la njëlbeenu weer, mi ngi la fekk ci biir dëkk bi, bi nga demee ba ci biir weer wi nga tukki, kooku doo mën a dog ngir ngànt. Ndax borom bi ne fa man shahida, koo xam ne teewe na minkum ci yéen ashhara weer wi, falyasumhu, na ko woor.
Te laam jooju laamuk amru la, te laamul amru dafa bokk ci yi nga xam ne dafay waral ijaab, maanaam day waral. Kon koo xam ne njëlbéenu weer wi ci dëkk bi la la fekk, nga xam ne muqiim nga, ginnaaw bi nga dem ba ci biir weer wi nag nga bëgg a tukki, kon doo mën a dog. Am nañu wax loolu ci yenn borom xam-xam yi, donte wax la joo xam ne fii maanaam fii nazar. Lu tax loolu? Ibnu Hazm moo ko nett ci téere bi ñuy wax Muhalla, jëlee ko ci mbooloo ci saxaaba yi ak taabiin. Li tax ñu ne fii nazar, Ibnu Kasir nee na ñëw na ci sunna an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonente bi ci shahru Ramadan ci la génn ci xaswatul fath, ba ñëpp xaswatul fath ci biir weer Ramadan maanaam ci la génn, doxa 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 dox ba àgg barab bu ñu wax Kadid, daa di dog, digal nit ñi ñu dog. Loolu maanaam hadis la boo xam ne muttafaqun alayhi la, ndax booba dafa am ñu gis ñoo xam ne fi maanaam ña ngay commencé di daanu ngir ñàkk kàttan, mu yëkkati lam yoroon naan ba ñëpp gis ko, maanaam ngir dalal xel ci ne maanaam digle naa ko waaye itam man tam def naa ko. Loolu mooy xam ne kon wax boobu nekkul boo xam ne bu dëgëre noonu la. Ñaareelu masala bi mooy ñu bëree bëri ci saxaaba yi ak taabiin yi dañoo wax ne di tukki da ngaa war a dog for force, waajib la, da ngaa war a dog. Lu tax? Ndax borom bi ne fa iddatun min ayaamin uxra, fa iddatun min ayaamin uxra du am benn maanaa su fekkee nit ki dogut, du am benn maanaa su fekkee ne nit ki nekkul waajib ci moom mu dog. Fa iddatun min ayaamin uxra. Waaye li gën a wér, Ibnu Kasir ne mooy qawlul jumhur ci ne maanaam digal googu Yàlla digal la ko, fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayaamin uxra, loolu dañ lay taxyiir loo rek, maanaam min baabi taxyiir, dañ lay tànnloo, waaye nekkul lu war. Ndax saxaaba yi daanañ ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor, am ci ñoo xam ne dañuy woor, am ci ñoo xam ne dañuy dog, te yonente bi daawut sikkal ka woor wala muy sikkal ka dog. Su fekkoon ne iftaar muy dog daa nekk waajib, kon ña nga xam ne ñoo woor faaw mu inkaar leen. Waaye sax dafa rot bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam luy wane ne maanaa dañoo war a daa la woor. Ñu ngi ne ci saxiixayni an Abi Darda mu ne xarajna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi shahri ramadana fi xarrin shadid xatta in kaana ahaduna la yadaa yadahu ala rasihi min shidda wa ma fina saimun illa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa Abdullah ibn Rawaha. Abu Darda nee na mas nañoo génn ànd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor ci tàngoor wu métti, nga xam ne léeg-léeg gis kenn ci ñun mu jël loxoom teg ko ci bopp bi ngir taraayu tàngoor wi, kenn ci ñun ku ci woor nekku ci xanaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abdullah ibn Rawaha. Loolu moo ñuy xamal ne kon maanaam dog gi nekkul loo xam ne waajib la, dañ lay tànn loo rek, moo tax ñee dog ñee itam doguñu. Bu dee zahire yi, wax naa ko, zahire yi moom toujours dañuy jàpp rek ala zahiri nas, ñoom ñoo ne maanaam waajib la ci yow nga dog, ndax borom bi nee na fa iddatu min ayaamin uxra, te fa iddatu min ayaamin uxra du am benn maanaam su fekkee ne dogo. Waaye jumhur dañ fi taqdir fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa aftara, su dogee booba la fa iddatu min ayaamin uxra di soog a ñëw maanaam. Ñetteelu masala bi, taifa bokk na ci Shafii nee nañu woor ci tukki moo gën ngay dog, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci tukki yi da daan woor. Beneen taifa wax ne dog kay moo gën ngir jàpp ruxsa bi nga xam ne Yàlla dañu koo may, ndax sax na bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu laaj ko woor ci tukki, mu ne ko dogoon day def nga lu rafet, ku woor itam doo ci am benn bakkaar. Ci beneen xadis mu ne alaykum bi ruxsatillahi allati ruxisa lakum, dénk naa leen ngeen di jël yolomali Yàlla yi nga xam ne da leen koo yolomalal. Kon ñee wax nañ ne woor moo gën, ñee ne dog moo gën, kenn ku ne sa dalil ngi noonu. Beneen taifa nee na ñoom ñaar képp ñoo yem, boo dogee ak boo wooree ñoo yem, ngir xadisu Aïcha radiyallahu anha mu ne ku ñuy wax Hamzatu bnu Amr ibn al-Aslami dafa mas wax ya rasulallah inni kathiru siyam afa asumu fi safar, ku bëri woor laa, ku bëri lu may woor laa, ndax danaa mën a woor ci tukki? Yonente bi ne ko in shi'ta fa sum wa in shi'ta fa aftir. Te xam nga lu ñu aj ci machia, loolu mooy wane ne maanaam mbir yi ñoo bokk yem rek, bu la neexee wooral, bu la neexee dogal maanaam. Ñëw na ci itam ci saxiixayni, ñëw na ci saxiixayni moom moo xadis boobu ma la wax. Am nañu ne bu fekkee ne kon tafsil boobu du ci mën a ñàkk, tafsil bi du ma mu ci jaaraat ci tënk, damay wax ne am nañu ne dog gee gën, am ñu ne woor gi moo gën, am ñu taf ñu am ñu ne ñaar yëpp yam, am ñu ñëw ne su koor gi mettee ci waa ji lool dog de mooy gën ci moom, ngir xadisu Jaabir bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gis benn waay ñu wër ko noonu, wutal ko maanaa lu koy may ker, mu ne lii lum doon, ñu ne ko benn waay bu woor de ma ngay waaj a dee xam, mu ne laysa min al birri as-siyaamu fi safar, bokkul ci ak mbaax maanaa woor ci ab tukki. Loolu xadis la boo xam ne axrajaahu maanaa Buxaari ak Muslim. Nga xam ne kon léegi bu la nar a indil ab coono nga daal di dog. Amma bu fekkee day nit koo xam ne moom dafa bëgg a takalluf naan maanaam yooyu ay ruxas rek la, Man du ma ci jéem a nangam nangam, kooku moom day nekk waajib ci moom mu jëfe ji sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma ne fa amma in raxiba an sunna wa raa in aftara makruhun ilayhi fa hada yataayanu alayhi iftar wa yaxrumu alayhi siyam. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne mi ngi ci Musnad imam Ahmad, dafa ci bàyyi ko ci Ibnu Umar ak Jabir, mu ne man lam yaqbal ruxsata Allahi kaana alayhi min al ismi misla jibali Arafa. Koo xam ne yolomali Yàlla yi nanguwoo ko, da nga am ci bàkkaar lu toll ne dojee nekk Arafa. Ñeenteelu masala bi mooy ndax ki dem bay fay, ki wooroon ba yàgg muy fay, ndax daa war ci moom mu di ko toftale moom fay gi, wala dagan na mu teqale ko? Xawlaani am na ci. Benn wax bu njëkk bi mooy daa war ci moom mu toftale ko, ndaxte alqadaau yaxki an il ada, maanaam fay gi dafay xikaaya ada ba, te nanga ko ada woon rek noonu nga ko war a qadaawaate. Am na ñoo xam ne fii loolu la ñu farataal ci ki nga xam ne daa dem bay fay koor mu toftale leen. Ñaareel bi mooy warut tataabu gi, bu la soobee nga tafriqa, nga teqale, bu la neexee itam nga toftale, te loolu mooy wax jumhuru salaf ak xalaf. Ah, dalaa'il yi itam maanaam ci loolu la ñu sax, ndax tataabu mi ngi ware woon ci weer wi ngir ne weeru Ramadan daa mënta ñàkk ñi jooxe ko ci wenn weer wi. Amaa bu xadaa bu Ramadan jeexee, su boobaa li nga xam ne moom la ñu nam rek mooy nga woor ci yeneen fan ya nga xam ne moom nga dogoon. Tafriqa gi maanaam ku ko bëgg indi da ngay indi dalil. Moo tax borom bi ne fa iddatu min ayaamin uxra. Ginnaaw bi Yàlla ne yuridu llahu, borom bi dafa bëgg bikum ci yéen al yusra ak yomb, wala yuridu waaye nëmmut bikum ci yéen al usra ak jafeñ. Loolu jële nañ ci xadis boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Abu Qatada, ab Arabi wax ne dégg naa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna xayra diinikum aysarahu, inna xayra diinikum aysara, seen diine ji la ca gën mooy la ca gën a yomb, waaye nag na nekk yomb boo xam ne lislaam da koo digle. Kon ñëwaat na ci beneen barab, Anas nettali na ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne yassiru wala tuassiru, dee leen yombal te bañ a jafeel, dee leen dalal nit ñi te bu leen leen foñloo. Xadis la boo xam ne fii muttafaqun alayhi. Ñëw na ci saxiixayni itam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee Muaz ak Abu Musa al Ashari ba mu leen di yónni Yaman, da leen wax ne bu ngeen demee bashira wala tunafira, dee leen bégal nit ñi te bu leen leen foñloo, wa yassira wala tuassira, dee leen yombal nit ñi te bu leen leen jafeel, wa tataawaa wala taxtalifa, dee leen toppante te bañ a wuute. Ñëw na ci sunan yeeg masaanid yëpp, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu'istu bil xanafiyati samha, maa yónni ci diine ji nga xam ne ji yomba yomb la, maanaam ci képp koo xam ne Yàlla dimbale na la. Kon yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra. Foo xam ne fii ab coonaa nga fa rek, lislaam nekkul foofee, coono bu taratar bu mën a faat doomu aadama, lislaam nekkul foofu. Wali tukmilul idda, ak itam ngir ngeen matal lim bi, borom bi da leen a digal ngeen fay maanaa fan yooyu ngir matal limu weer yi nga xam ne da ngeen cee bàyyi woon ay fan, bu ngeen ko dee fay ngeen mën a matal maanaam limu weer woowu, wala sax mu dellu si ci weer wi ci bopp ngeen mën koo matal. Ndax bu ñu nee weer, am na ñoo xam ne mën nañoo foog ne xëy na ku ca woor la ca ëpp rek la ca def ko mën a bàyyi. Mu ne wali tukmilul idda pour wane ne maanaam day nekk laazim ci yow boo xasee tàmbali weer yi nga matal lim bi lépp. Te itam wali tukabbirullaha, ngir ngeen kabbaral Yàlla, ngir ngeen maanaam réyal borom bi subhanahu wa taala ala ma hadakum, maanaam ngir lim leen gindi, ngir lim leen gindi ngeen fàttaliku Yàlla. Boo xamee ne jaamu Yàlla gi jeex na, ngeen di tudd Yàlla lu bëree bëri ngir gindi gi mu leen gindi, wan leen yoon woo xam ne bu ngeen jaaree da ngeen mën a texe. Te gis nañ bu baax, Ibnu Kasir nee na gis nañ bu baax a baax suñu borom subhanahu wa taala saa bu ak jaamu Yàlla jeexee rek maanaam mu nuy digal nu tudd ko. Gis nga bi muy wax ci mbirum aj ba aj jeexee daa wane fa ida qadaytum manasikakum fadkuru llaha ka dikrikum abaakum aw ashadda dikra. Bu ngeen demee ba jeexal seeni manasik yi ngeen war a def, taxaw ngeen Arafa, taxaw Minan ila axiri yi, ni ngeen di tudd Yàlla comme ni ngeen daan tuddee seen bàyyi. Loolu xëy na muy àggee ci tafsir bi dana leer. Dañ dafa daan nekk maanaam bu aj jeexee kenn ku ne di tudd sa jaaxe maam, keneen sama baay moo fi defoon nii, sama maam moo fi defoon nii, kee sama baay, kee sama baay moo fi def, moo fi gànn. Ah, ñu ne léegi nag remplacé leen ko tudd Yàlla, waaye ka zikrikum abaakum wala sax aw ashadda dikra. Waaye li ñu itteel foofu rek mooy saa bu jaamu Yàlla tuddee jeexee, suñu borom dañuy digal ñu di ko fàttaliku ak ngir gindi gindi gindi. Bu ñu xoolee ci jullit ajuma itam, gis nga ma wax ne fa ida qudiyat as-salaatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah, daa ne wazkuru llaha kathiran laallakum tuflixuun. Moo tax mu ñëw ci sunna ñu sopp lool nit ki di wax subhanallah ak alhamdulillah ak allahu akbar ginnaaw julli yi nga xam ne si maanaam ak tuubaat lañ, muy julli farata yi.
Moo tax Ibnu Abbas wax ne mosunoo xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam genn julleem goo xam ne julli na ko ba noppi lu dul ne dana ca teg ay takbiraat yu bëree bëri bëri. Moo tax fii la boroom xam-xam yu bëree bëri yoonale ne kat takbiraat yi nga xam ne moom la ñuy def fii iidul fitri ci aaya boobu dañ ko jëlee maanaam comme niñ ko jàngale ci yeneen téere fiq yëpp, donte loolu fii du barabam maanaam. Daawud az-Zahiri sax comme niñ ko xamee, Daawud Ibnu Ali al-Asbahani az-Zahiri moom daa dem ba ne sax maanaam takbiraat yooyu waajib la ci iidul fitri ngir zahirul aaya bi mu wax ne wala tukabbirullah ala ma hadakum. Muqaabala mooy mazhabu Abi Hanifa, nee na maanaam yoonu luñ ko sax far ci iidul fitri, ñi ci def dañ ko sopp maanaam ala ixtilaafin yoo xam ne xam ne ko ci tafsir yi. Wa la'allakum tashkuruun, ak itam ngir ngeen a mën a sant seen borom subhanahu wa taala ci li nga xam ne moom la leen xéewale. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidil awwalina wal axirin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man intahaja mahum ila yawmi ddin.